Su ma ko waxoon dama ne la maa ko wax. Nit ñaa ngi saaga nit ñi nu leen neexee. Su ma neexee wax lu ma bëgg a wax, mais du ma wax lu ma tegul ci xam-xam. Ñi saaga nag di saaga nit ay wuyu lañu rek, ay wuyu lañu rek, parce que ki ngay saaga doo saaga sa baay ti moo gën sa baay. Ki ngay xas ci télé yi, di ko xas ci vidéo yi, di ko xas ci internet bi, moo gën sa baay foofu, ndax aw dàllam li mu dox sa baay doxu ko. Dangaa yaree di ko rek, parce que dañ laa jël def la mbaam di la ŋaaxloo. Ñii ñu jël leen def leen xaj di leen bëwloo, représenté wu leen dara. Man léeg-léeg nit woo ma, waaw sëñ Iran, man nag ma ne ko karaj, xam naa fu mu jëm. Nee naa leen man may no stress, may no souci. Ablaye mënoo maa dégtal benn safaan ci àdduna parce que duma la ko may. Man bañuma kumpa, jamais. Ndoy bañuma kumpa. Waaye léegi Ablaye dama lay wax, ko xam sa bopp looy bañ kumpa. Ablaye xam na lu mu def ak lu mu deful. Kon li gaa yi wax lu sa yoon. Est-ce que bi nga koy def gaa yi tax nga def ko? Taxuñu. Yàlla nga ko defal. Nuñ ko gisee baax na, dañuy yokk sa yiw rek. Nit bu xamee boppam du ñaaw njort. Koo gis mu ñaaw njort rek xamul boppam. Wóor na ma ne gaa yi ci man lañ ne loo def bañ ne ci yow. Waaye wa min sharri haasidin izaa hasada nag bu amee nit ku dem ba kañaana mënatu koo muñ, il faut mu vidéo la baa mu vocal la. Te gis nga danaa digal Ndoy lenn, digal la ko Ablaye, digal ko Assane, fexe leen ba nekk stress su nit ñi ak souci nit ñi, waaye buñ doon seen stress, buñ doon seen souci. Déggoo olof yooyu, fexeel ba déranger ñépp, bu la kenn déranger. Loolu laa bëgg a wax, xanaa leer na. Fexeel ba déranger ñépp, bu la kenn déranger. Loolu àdduna. Nit du am naqaru xol baaxul, nit du am xel mu jaxasoo baaxul. Mais toog assemblée, nit ku gox yaakaar, te bi ngay campagne li nga wax yépp, soo duggatee assemblée yaral sa bopp, soo duggatee assemblée yëral sa xam-xam, soo duggatee assemblée nekkal intellectuel, mooy niteel, bul xas gor, parce que xasante taxul ñu dugal leen fa. Dama leen di laaj ndax xasante tax ñu fal leen, saagante tax faluñu leen ni dem leen ngeen xeex, dem leen xasante. Non non, man nag man Iran bëgg ñu ne bëgg pal jaraluma di ànd ak ñu may yëkkati ti waruma jóg. Deferal leen assemblée bii, ñu ngi nii toog, Didi dana leen ko wan, defer leen ko. Nañu yaruwaat, nañu yër téere yi, nañu nite. Ñett yi doy na ngànnaay: yaru leen, am leen xam-xam, nite leen. Nite gi mooy li sénégalais soxla, jëm leen ci li arrangé wu réew mi, téye leen ko. Ñam woo gis danañ ca teg lëjum. Lu tax ñu def ko ca? Ku ne ba nga dul lekk doo ko lekk, ba ngay lekk ngay lekk. Ñu soxlawul kaane duñ laal kaane, ña ko soxla dañuy toj, waaye bu leen defal ñépp kaane, ndax ñépp lekk ñu kaane. Ñu dem rési ba ti ñëw.
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Duñu lekk kaane. Bañ nañ ko ba ku lay jaay akara danaa la ndax danga lekk kaane am déet, du dëgg. Da ngay gis bool bu ñu togg yéet ne ca kenn ko ciy lekk. Jeex na, loolu rek laa bëgg a wax. Kon bu ñu jël assemblée di ko foye. Am na benn jigéen bu ma neex, dama gis mu def, man gis nga fayda damaa neex Ablaye, man ñu ñàkk fayda ñii ñu jël di dunguru di cogg di saagaal nit ñi ko xulool nit ñi di fen rek. Ablaye man kenn xamuma, man rek maa xam Iran. Te waawoon nga dëkk fa la Saliou, ku ma gis ci oto bi nga ma gis ma départ, su ma tëjoo jeex na, man dañ may tëj. Saliou ngeeg caabi, Moustapha ngeeg caabi, dañ may tëj dem. Assane, man maa xam Iran, nit xamuma, ñiy wax ñëpp dañuy kàcc rek.
Voilà, man du ma déglu kenn. Am na suma benn xaw ma lu ma du ma ko def sax najaay parce que matul najaay ndax baaxul. Oo ma ne waa déglu naa sax ay vidéo, ma ne ko pataj, man kenn du ma tee nelaw nelaw. Ablaye, man nee naa la no stress, no souci. Iran mii dafa am loo xam ne su la ko Yàlla dénkee sañatoo yenn yi. Kilifa du foo, Ablaye, kilifa du foo, jaaduwul. Kon ki ŋànk réew mi ak ñi mu dénk ak ñi mu njaboote, ñett laa wax nag. Ki ŋànk réew mi mooy président Macky,